Xam naa di nga sànni ñaari baat ci libération Abou Diallo bi ak nga xamante ni mooy Omar Sow, ba ci kaaw Farba Ngom, bu ko mënee brosse def ko sa xalaat ci gis-gis rek na gis.
Waaw, comme lu si Farba Ngom rek, lu may wax rek que ni Farba Ngom moom lenn la def loo xamante ni mooy déranger gars yi, mooy que ni añam bu mu gañe, loolu la def loo xamante ni mooy déranger gars yi quoi. Si.
130 députés.
Si, te dama am yaakaar nag que ni élection yii di ñëw du bokk, ndax Ousmane Sonko waxoon na ko, waxoon na ni am na koo xamante ni élection yi du dootul bokk, tey lay gëj a def élection. Du loo xamante ni dama ko créer, moom moo ko wax. Waaye ñu xëy daan ne moom dañ koy tëj, daal ne dañ koy dafa am xaalis boo xamante ni moom dañ koy toppee, immunité parlementaire am ñu yëkkati ko si loo xamante ni wóorul la ba xam exactement moom moo ko def wala defu ko, wóorul exactement ba xam lii nga ko toppee am na wala amul. Yaakaar naa ni loolu war nañ ko xoolaat, te dafa am loo xamante nii dañu ko promettre woon, le président Bassirou Diomaye Faye moo ñu ko promettre woon. Xam nga mooy lan? Conseil supérieur de la magistrature, faaw président bañ ko présider ti mën see génn. Loolooy tax justice décision bu muy mënti jël, dañu xam ne responsabilité am la, te moom moo jël décision boobu noonu. Bu fekkee ni si wàllum Abou Diallo, lépp loo xamante ni dañ ko see téye woon, waruñu ko see téye.
Mais Babacar, Babacar waroo cautionner loolu aussi, Babacar, ba parce que ñoom avoué nañu def nañu ay erreur.
parce que yaakaar naa ni Non, parce que xam nga ma wax loolu.
Xamante ni maanaam affaire de xeet la, Babacar aussi.
Non, dafa am leen loo xamante dama la ko bëgg a tegal nga déglu ko.
Audio la wala?
Waaw.
Kan moo ko waxoon?
Dama la ko bëgg a tegal nga déglu ko.
Si Babacar, kan moo ko waxoon, Sonko wala?
Déglu ko.
Léegi da nga koy yëkkati, tiimal ko ci micro, mën nga ko def nii, voilà, comme ça ñu xool. Alassane di leen fàttali ñu ngi si émission càmbar. Babacar, voilà, la ñu seqal waxtaan. Donc xam le temps ñu xaar, yëkkati ko def ko ci micro bi nii.
Kilifa gu ni toll waroo mën a taxaw jàkkaarloo.
Non, yëkkati, non, yëkkati kii bi micro portable bi. Ah, d'accord.
Leer na la ni bi nga ko wax loolu amut. Loolu Afrique rek lañ ko ñeme. Boo ko defoon Europe wala nga def ko feneen doo.
D'accord. Babacar mi ngi bind kay VAR, dama lay fàttali dong. Mais Babacar, mais da nga ñëw fii pour di VARaat.
Ni Macky Sall a un problème avec la Casamance et les Casamançais.
Non, mais non, da ngay teg sa kay bi, nga jël portable bi, tegal sa kay, voilà. Léegi jëlal portable, non, tegal kay bi, gis Babacar. Mais Babacar.
Ni dañu war a nangu ñun ñëpp ni Macky Sall.
D'accord, mais dindi ma lii, Babacar, s'il te plaît, dama la ko ñaan. Non, dama la ñaan, dindi ma papier bi.
Fàttali day baax.
Non, mais baax na, c'est bon, mais bu ñu dégloo dinañ comprendre. Léegi voilà, le temps que c'est scène, voilà. Léegi Babacar, dama la ñaan nga dindi ma papier bi, nga tegal ma ko ci suuf, voilà.
Fàttali day baax.
Voilà, tegal nga ma ko, tegal nga ma Mën nga play bu la neexee, mën nga play li nga mujjee play.
Xam lu tax ñi koy fàttali? Xam lu tax ñi koy fàttali?
Oui.
Parce que bu ma playee rek faaw ma teg lii, parce que VAR dafay am solo, te lii kaye VAR bi la. Si la lépp nekk.
Mais damay bañ empêcher le trait bi, teg bi sa booy dagg ko.
Est-ce que yaa comprendre?
Yaakaar ni man dama nekk pour empêcher la loo bëgg a wane en fait.
Si, parce que xam lu la.
Waaw.
Lii faaw ma teg ko.
Waaw, mais lii
parce que fàttali dafa am solo. Lan laa si bind? Kaye VAR.
Waaw.
Kaye VAR la. Moom moo ñuy fàttali loo ñu digoon démb. Moo ñuy fàttali loo digoon suñu askan démb. Moo ñu fàttali loo xamante ni dañ ko digg, dañu ko waxoon. Tey nga ñëw di ko di jëfe loo xamante ni contraire bi la. Lii moo ñu koy fàttali. Léegi nag dafa am lenn yoo xamante ni gis na boo àndeek nit ñu taxaw wax ay propos yoo xamante ni àndoo si woon. Tey bu ko keneen waxee mun nga see bañ a ànd. Mais boo àndeek nit mu waxoon ay propos yoo xamante ni ba mu koy wax jamono jooju noonu da nga see àndoon. Tey jii nii bu fekkee ni dafa am keneen ku jël même tournure boobu noonu wax même chose, war nga si mën a ànd. Te bu dee Sénégal rek ay Sénégal, te dëgg rek ay dëgg. Bu ñu waxantee dëgg, Sénégal tey jamono ji muy wàllum waaso, xeet ak waaso. Fi mu toll nii dafa doon loo xamante ni dafa sensible sa léegi. Xam lu tax?
Waay, surtout waay.
Parce que bu njëkk, bu ñu xoolee Ousin,
Waay.
Jóobeen beeg njaayeen bi daan nañ kalante. Tukulóor beeg séeréer bi.
Waay.
Ku si nekk naan may sa buur ak yooyu noonu. Mais boo seetloo jamono jii nii, loolu noonu yëpp dafa jël daal di dañ tas biir Sénégal. Même ba si tiijaan beeg murit bi, ah. Ku si nekk da nga daan tuddee sa bopp morom gàmmu, kii tuddee ko kii, kenn ku nekk bu gisee sa morom rek day mel ni comme si que ni sa bopp nga gis. Wala kenn ku si nekk boo gisee sa morom rek da koy dafay am lenn loo xamante ni da nga koy yëg. Tey ku si nekk muy wàllum xeet ak lépp, ku si nekk mën a kalu sa boor. Xam loolu lan moo ko indi? Parce que politique bi moo ko indi.
D'accord.
Politique bi moo ko indi, te dafa am ñoo xamante ni ban duggee si politique ba léegi si la loolu noonu yëpp daal di jël yàqu si wàllum xeet yeeg yooyu noonu. Tey mënatoo taxaw séeréer naan ko maay sa buur, da siy gis boppam. Tey joolaa si tukulóor mën a taxaw ak séeréer bi naan ko maay sa buur, séeréer bi tam même chose, jóobeen bi taxaw ak njaayeen bi naan ko bëgg mburu wala dara. Parce que jamono ji koo wax bëgg mburu sax, njaayeen boo wax bëgg mburu mun na ne la kii dafa ma yàpp wala dafa jàpp ni Si.
Lu foofu nag. Gaa ñi kalante ba léegi.
Non, parce que kal boobu noonu moo dañ. Te politique bee tax mu dañ. Parce que xam lu tax? Parce que jàpp nga ni jamono jii nii képp ku la wax maay sa buur da laa gën, te amaana demeewul noonu, waaye dafa doonoon ay kal yoo xamante ni da daan rafetal. Te loolu noonu vivre ensemble bi, Léopold Sédar Senghor daf ko fexe ba gérer woon ko ba nga xamante ni tey jii nii ñëpp dinañ mën a dund ci paix, ñëpp dinañ mën a dund ci jàmm, muy catholique bi ak jullit bi. Catholique yi maa ngi leen nuyu au passage, yéen a doon gis génnoon nañ fi kaas. Waa Touba tamit di leen nuyu au passage, génnoon nañ fi kaas. Waa Tiwaawan génnoon fi kaas. Parce que lan dafay am ñoo xamante ni chaque jour dañuy laal pas-pas yi, waaye ñoo xamante ni chaque jour dañuy laal wàllum ethnicité, affaire yooyu noonu. Te loolu noonu xajul biir Sénégal. Ndax Léopold Sédar Senghor foofu noonu la réussir woon.
D'accord, kontaan nañ ci waxtaan bi.
Oui, maa la gën a kontaan.
Sacré Babacar.
Ouzin.
Babacar, kontaan naa en tout cas vraiment.
Oui, maa la gën a kontaan, di kontaane si invitation bi quoi. Waaw, di kontaan si ñëpp, di kontaan si ñun doon seetaan ak yëpp. Affaire bi am na solo, lépp loo xamante ni wax naa ko si te juum nag, di jégalu ñëpp te xam ni sama matadi rek la. Waaye lépp loo xamante ni wax naa ko si te mu neex ñëpp, te ngi gis ni lépp dëgg la daal, xam ne ni Yàlla moo ñu si pousse rek, Yàlla moo ñu si teg loxo ba Yàlla suturaal ñu. Waaw, waaye tamit di nuyu waa Chambre 5, di nuyu tamit waa mag bu Saint-Louis. Xam nga, di ñaan suñu justice su réew, di leen ñaan pour ñu bàyyi suñu élément yële muy Siré Fall, waaye tamit muy ku ñuy wax tamit Dominique ak Mandela, ñi bàyyi leen parce que seen famille soxla nañ leen lool. Waaye tamit di masawu famille Bassirou Diop, te xam ni lépp luñ si waaye may rek dinañ ko si def, parce que jaay nañ ñu doole dëgg, mais lu ñuy wax rek, jaay doole tamit taxul ñu mën a en arrière, parce que dañoo doon nit ñoo xamante ni ay jeunes yu bëgg bëgg seen réew nañ quoi, ay jeunes yu bëgg seen réew. Di remercier waa Taxawu Sénégal, surtout le président Khalifa Ababacar Sall, mais aussi monsieur le maire Barthélémy Toye Dias, Léopold moom laay wooyee Bellingham. Waaw, moom si ñu nuy formé si la bokk quoi, ak comment dirais-je Bassirou Samb. Xam nga, ñi doon ñoo xamante ni dañuy formé si wàllum politique pour ñu bañ cee saaga wala ñu bañ cee waxante lu ñaaw, waaye formé ñu pour ñu xam suñu réew, waaye xam tamit ëllëg lan ban lan lañ mën a apporter suñu réew quoi. Di ziar ñëpp, di bëgge waa Dalifort tamit, waaye di bëggee toute ma famille quoi, oui.
Babacar Diop, Taxawu Sénégal, bokk ci cellule de com digital bi. Moom nag voilà, di jeune bi nga xamante ni ex détenu la ñu ko mën a tuddee, ndax bokkoon nañ si ñi tegoon.